Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Touba ca kanam Nooru Daare ni, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bu boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni mooy xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Naka noonu di ñaanal Serigne Abibu Mbàkke mu Cheikh Mahamadou Fadal ak Serigne Abdou Lahad Abibu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kanamu liggéey bi. Kon leeral gi nga xamante ni moom la ñuy def tey mi ngi jëm ci mois d'avril, avril 2020, li nga xamante ni jot na fee dugg ci Touba ci kanam ci ay koppar ak li ci génn ak li des ci compte yi. Bu dee ci zone nationale bi la, nga xam ni mooy fii ci biir réew mii di Sénégal, ka ca jiitu di Touba, muy dëkk bu sell bi nga xamante ni fi lañ nekk, li fi jot a dugg toll na ci 31 066 263 francs CFA, 31 066 263 263 francs CFA. Bu dee Ndakaaru, ci njiital wala ci njiital sëñ Alaaji Ndaw, ci kilifaam sëriñ Baye Sëriñ Bousso, dugal nañ 3 601 300 francs. Bu dee li nga xamante ni moo jaar ci Tigo Cash bi, ñu gën koo xam ci Free Money, mi ngi toll ci 73 956 francs. Bu dee li nga xamante ni moo jaar ci Orange Money bi, ñu gën koo xam ci #144#621#, li fi dugg toll na ci 23 531 813. Bu dee li nga xamante ni dafa jaar ci numéro Orange Money bi nga xam mooy 78 544 33 33, mi ngi toll ci 500 000 francs. Bu dee ci Mbàkke, ci njiital soxna Adja Dior Gay ak Sëriñ Mama Fall ak Sëriñ Abdoulaye ak Sëriñ Mor Silla, dajale nañ ci weeru avril bi 837 000 francs. Bu dee ci Jurbel, ci njiital soxna Ndey Njaay, dugal nañ ci Touba ca kanam 660 000 francs. Bu dee Kaolack, ci njiital Sëriñ Moustapha Touré ak ñi mu àndal liggéey bi yépp ca Kaolack, dugal nañ ci Touba ca kanam ci weeru avril 489 000 francs. Bu dee ca Louga, ci njiital Sëriñ Moustapha Bassirou Mbuub, dugal nañ ci Touba ca kanam ci weeru avril 877 800 francs CFA. Bu dee Kébémer, ci njiital sëñ Góora Sill, dugal nañ 480 000 francs. Bu dee daayira Babal Ayaadi bi nga xamante ni moo nekk Añaam, dugal nañ 40 000 francs. Bu dee Ndar, ci njiital Sëriñ Rijal Seck ak Soxna Rama Fall, dugal nañ 360 000 francs. Bu dee ba tey ca Mbuur, ci njiital Sëriñ Mor Sourang, dugal nañ 408 000 francs. Bu dee ca Joal, ci njiital Sëriñ Basiiru Thiaw, dugal nañ ci Touba ca kanam ci weeru avril 263 000 francs. Bu dee Goudiry, ci njiital Sëriñ Dame Ba, dugal nañ 323 000 francs. Bu dee Ross Béthio, ci njiital Sëriñ Aliou Ñing, dugal nañ lu tolloog 200 000 francs CFA. Bu dee Jifeer, ci njiital Sëriñ Ousmane Ndiaye, mois de mars ak avril dugal nañ 250 500 francs CFA. Bu dee versement anonyme yi nga xam te ni ay murit yu am pas-pas jàpp ci liggéeyu Touba ci kanam te bëgguñu ko fesal seenu tur te ñu koy jaarale ci compte Touba ci kanam yi, ñu koy wax versement anonyme, mi ngi toll ci 1 686 113 francs. Bu dee Vélingara, ci njiital sëñ Mbacke Gueye, dugal nañ ci weeru avril bi 75 000 francs. Bu dee Kolda, ci njiital sëñ Moussa Sène, dugal nañ ci Touba ci kanam 173 000. Bu dee Fuuta, ci njiital sëriñ Mouhamadou Fadal Dia, dugal nañ 75 000 francs ci weeru avril. Ba tey bokk yi, Sancu Baabe, ci njiital sëriñ Xaadim Ñang, Dugal nañ 40 000 francs ci weeru avril. Bokki Jawe ci njiital Sëriñ Taalakan dugal nañ 70 000 francs ci weeru avril. Bu dee Fuuta Oko Jeere ci njiital sëñ Massayer Gueye, ñoom dugal nañ 31 000 francs ci weeru avril. Tuubaatul ci taxawaayu soxna Ummi Buso dugal nañ ci Touba ca kanam ci weeru avril lu tolloog 50 000 francs. Wuro Sogi ci taxawaayu soxna Maymuna Mbàkke dugal nañ lu tolloog 62 000 francs ci Touba ci kanam. Bu dee Koungheul ci njiital sëñ Yuusu Souran dugal nañ ci Touba ca kanam lu tolloog 300 000 francs. Bu dee Daaru Salaam Jogo ci taxawaayu sëriñ Basiiru Siise ak Soxna Gueye dugal nañ ci Touba ca kanam 50 000 ci weeru avril. Bu dee Daaru Musti ci njiital Soxna Musli Mbàkke dugal nañ 23 000 ci weeru avril. Bu dee jaayante yi nga xamante ni ku mel ne sëriñ Moustapha Mbàkke mu sëriñ Massamba di xalifa sëriñ Massamba andi na ko ci Touba ca kanam, mu ànd ak taxawaayu association bu am solo bu ñuy woowee Touba Daaru Xuddus, li ñu fi dugal toll na ci 1 045 000 francs. Di leeral ni 1 million yooyu sëriñ Moustapha Massamba Mbàkke moo ko indi ci Touba ca kanam, 45 000 yi association bi ñuy woowee ànd taxawu Touba Daaru Xuddoos ñoo ko dugal. Bu dee li nga xamante ni moom la ñuy wax extourne bancaire, li nga xamante ni banques yi dañ koy dagg ci compte Touba ca kanam te ñu koy delloo si waatal, Banque Atlantique delloo si na ci lu tolloog 9155 francs. Kon mbokk yi, bu ñu xaymaa li nga xamante ni moo dugg ci compte Touba ca kanam ci weeru avril ci zone nationale bi, mi ngi toll ci 67 650 900 francs CFA. Ñu baamtu ko, li nga xamante ni tàbbi na ci gafag ak Touba ca kanam ci zone nationale bi ci weeru avril mi ngi tolloog 67 650 000 francs, 650 900 francs CFA. Kon ba tey li nga xamante ni facture la bu ñu jëndoon mu jëm ci wàllu fer jëmoon ci sànc bi ñuy wax Touba Njaareem, ginnaaw bi ñu jëndee bagage yi ba noppi dañu caa defaraat ab remise bu 100 000 francs. Kon di xam la ni 100 000 francs yooyu dellu siwaat na ci gafag ak Touba ci kanam. Li nga xamante ni moo jëm ci wàllu leeral dëkk bi, rawatina ci kër yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu di ko wax éclairage domestique, muy làmp yooyu nga xam ne indi woon nañ ko, bokk yi di ñëw di ci barkeelu di ci joxe 2000, biñ ko dajalee ci weeru avril mi ngi yemook 940 000 francs. Bu dee ci zone Amérique, États-Unis ci njiital Serigne Soy bu Sekk ak bokki taalibe yi mu ko àndal yépp, dajale nañ ci weeru avril lu tolloog 4 082 300 francs. Bu ñu ñëwee ci zone Europe, ñu tàmbalee ci Angleterre ci njiital sëñ Fallou Diop, moom dajale na ci weer wii di weeru avril 265 000 francs. Italie ci njiital coordination bi dajale nañ 2 748 169. Bu dee bisub jaayante bi nga xamante ni amaloon nañ ko ci Touba ci kanam ci njiital Baye Serigne Gueye, muy jaayante yoo xam ne def nañ ko, mi ngi tolloog 557 357. France ci njiital coordination bi dajale nañ ci weeru avril 1 054 212 francs. Suisse ci njiital sëñ Njaga Aaw dajale nañ lu tolloog 600 076 francs CFA. Allemagne ci njiital Sëriñ Abdou Salam Faye dajale nañ lu tolloog 431 115 francs CFA. Kon mbokk yi, bu ñu dajale li nga xamante ni moo jóge ci zone Europe tàbbi ci Touba ca Kanam ci weeru avril, mi ngi toll ci 5 655 929 francs CFA. Zone Afrique, Côte d'Ivoire, ci njiital sëñ Mor Fassa, dajale nañ 910 000 francs CFA. Mali, ci njiital sëñ Aline Wàcc ak mbokk yi mu ko àndal yépp, dajale nañ 321 000 francs. Togo, ci njiital sëñ Assane Mar, dajale nañ 38 000 francs CFA. Kon bu ñu xaymaa li nga xamante ni moo bàyyi ko ci Afrique ñëw ci compte Touba ci Kanam ci weeru avril, mi ngi yamook 1 269 000 francs CFA. Kon mbokk yi, bu ñu boolee li nga xamante ni moo dugg ci compte Touba ca Kanam ci weeru avril, dale ci biir dëkk, biir réew mi di Sénégal ak continent yi ni ñu ko limee, bu ñu ko boolee lépp mi ngi toll ci 79 698 129 francs CFA. Total encaissement ci weeru avril mi ngi tolloog 79 698 129 francs CFA. Kon mbokk yi, ñu fas yéene dikk ak yéen comme niñ leen ko waxee woon ci suñ njëlbeenu kàddu, ci li nga xamante ni moo génne ci gafag ak Touba ca Kanam jëm ci li biir liggéey bi. Ci loolu, taxawaay yi nga xamante ni Touba ca Kanam mi ngi koy amal ci daaray alquraan yi, muy sànc yi nga xamante ni tàmbali nañ ko ci daaray alquraan yi nga xamante ni moom lañ tànn ci atum 2020, li ci jot a dugagum mi ngi toll ci 8 667 400 francs CFA. Bu dee sànc Daaru Xadim, muy poste de santé bu Daaru Xadim, la fa jot a dugg mi ngi toll ci 2 370 802 francs CFA. Bu dee poste de santé bu Touba Njaareem, li nga xamante ni jot na faa dugg ci biir liggéey ba ci weeru avril mi ngi toll ci 10 867 400 francs CFA. Bu dee chantier bu université bii nga xamante ni moom la ñuy tabax fii ci biir Touba, bâtiment ba nga xamante ni Touba ci Kanam jël na ko fa, ci weeru avril dugal nañ fa lu tolloog 11 094 350 francs. Bu dee ba tey li nga xamante ni dafa jëm ci wàllum ndox, muy adduction d'eau, muy ndox mi nga xamante ni ñi ngi koy xëcc ci sancaan yi ak pompe forage yi nga xamante ni jotoon nañ koo jënd ci weer wi nga xamante ni moom lañ génn, bi ñu ko xaymaa loolee lépp mi ngi yamook 34 817 000 francs CFA. Bu dee ba tey chantier Bobareel, ci weeru avril dugal nañ fa 1 793 000 francs CFA. Bu dee poste de santé bu Touba, ci weeru avril dugal nañ fa 222 900 francs CFA. Frais yi nga xamante ni dafa aju ci woto yi nga xamante ni ñooy yor liggéeyub Touba ci Kanam yi, muy pick-up yi ak camion yi ak citerne yi ak mboolem jumtuwaay yoo xamante ni day daw ci liggéeyub Touba ca Kanam, li fa jot a dugg ci gasoil ak ci lu jëm ci wàllu frais yoo xam dafa jëm ci dépannage, loolee lépp biñ ko xaymaa mi ngi toll ci 3 353 510 francs CFA. Bu dee li nga xamante ni moo dugg ci commission communication ci weeru avril mi ngi toll ci 5 055 000 francs CFA. Bu dee commission bi nga xamante ni ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu reboisement ci Touba ca Kanam, muy gàncax gi nga xamante ni Touba ca Kanam dana ko faral di ko def ci dëkk bi ngir taaral gi, loolu bi ñu xoolee li fi jot a dugg ci weeru avril Mi ngi toll ci 90 000 francs CFA. Bu dee li nga xamante ni moo soxal payoor yi jëm ci wàllu salaire gi, salaire yi ak charge fixe yi, maanaam lépp loo xam ne jëm na ci location chaise yi ak lu ci aju ci courant bi ak yu ci jëm, loolee lépp bi ñu ko xaymaa ci weeru avril mi ngi toll ci 3 647 500 francs CFA. Li nga xamante ni mooy budget bu fonctionnement bi, bi ñu ko xaymaa ci weeru avril mi ngi yemook 758 000 francs CFA. Bu dee frais yi nga xamante ni banque yi Touba Ca Kanam lëkkalool di fa jaarale ay kopparam, nga xam ne dañ koy dagg ci compte Touba Ca Kanam yi te ñu déggoog ñoom ñu war koo delloo siwaat, waaye ci mois avril bi li nga xamante ni dagg nañ ko te delloo siwaataguñ ko mi ngi tolloog 34 747 francs CFA. Mbokk yi, bu ñu xaymaa kon ci weeru avril li fi jot a génn ci compte Touba Ca Kanam jëm ci liggéey yi nga xamante ni Touba Ca Kanam naal na ko wala mi ngi koy jëmmal ci dëkk bu sell bii di Touba, bi ñu ko xaymaa ci weeru avril mi ngi toll ci 82 771 609 francs CFA. Ñu baamtu ko, mi ngi toll ci 82 771 609 francs CFA. Kon mbokk yi, ñu fàttali solde bi nga xamante ni moo fi nekkoon ci weeru mars. Ginnaaw bi ñu defee liggéey bu mel nii, li desoon ci compte Touba Ca Kanam mi ngi tolloo woon ak 684 218 216 francs CFA. Loolu mooy li nga xamante ni moo desoon ci compte Touba Ca Kanam ci mois de mars. Kon solde mois d'avril, weeru avril, li nga xamante ni moo fi des ci compte Touba Ca Kanam mi ngi tolloog 681 144 736 francs CFA. Ñu baamtu ko, li fi des ci compte Touba Ca Kanam ci weeru avril, ginnaaw bi ñu génnee yi jëm ci liggéey bi, mi ngi tolloog 681 144 736 francs CFA. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mame Mbaye Sylla, secrétaire général bu Touba Ca Kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.